Wax dëgg fa Yàlla, ñooñu lijjantiwuma leen, indi wuñ ma fi sa live. Man yow yaa ma fi indi parce que yow yaa ma intéressé. Mooy li ma wax léegi sama live. Ñoom suñu ñëwee sa live
Daf maa metti woon nag, metti na ma de.
Non.
Metti na ma.
Non, non.
Ba man dama laa jàpp.
Waxtaanee rek di ngeen juboo.
Xam nga tey jii
Waxtaanee rek di ngeen juboo.
Vraiment.
Tey jii non, Léopard, Léopard, yow da nga ma def lu ma métti parce que Léopard, yow ba nga ñëwee ci live bi ñu lay saaga, ma ne bàyyi leen Léopard, ba ma leen bàyyi leen Léopard.
Yow damaa bëgg nga xam ne Vraiment. Vraiment, man laa lay xoolee.
Léopard ci boppam sama nit la, te démb la sama nit la, yàgg na.
Dama ne ba ñu Ba ñu commentaire waruñu woon a yéeg di ma xas.
Bàyyi leen ba ñu yéegee, ba ñu leen yéegalee, non, xaaral rek. Non, xaaral, ba ñu leen yéegalee ñu lay saaga, ma buruj leen. Ba kan moo leen buddi? Mais man maa leen buddi. Nga ne ma vraiment bu leen buddi, kon nekk nañ ci commentaire di ma saaga.
Yéegalaat. Ku leen yéegalaat.
yéeg Bàyyi leen ma tojante ñoom ay lëfal ndey, nañ waxante dëgg.
Waaw, ku leen yéegalaat, ku leen yéegalaat. Yaa leen buddi, ku leen yéegalaat ñu yéeg ñetti yoon.
Wuy ma, déglu ma rek. Man ci boppam ba nga ne ba nga yéegee di commentaire di la saaga, nga wax man ñuy tel, ma ne ma buruj leen. Yaa ngi dégg? Ne leen ku fi bind Léopard wala ku fi saaga Léopard, kenn ji nax ba mu lay saaga, xanaa fekkee woo ko, dama ko buruj ci suuf ne ko soo amee looy wax Léopard, dama nga saaga ko.
Kin jinax bu ma saagee, man saagante naa kin jinax.
Xam nga ba
Kin jinax xam na ma, man xam naa ko bu baax.
Ni ko dama nga dem saaganteeg moom. Ba mu liiwee tamit, ba mu ko defee tataana fi, dama koo buruj ne ko soo amee looy wax tataana fi, doo ko fi saaga, dama nga taal sa live nga saaga, ndax da ngay taal live, nit ñi dañ lay seetaan.
Cinq vues ñooñu ñan la?
Yaa ngi comprendre? Waaw, ñooñu ñan la?
Yan doomu xaraam la ñooñu?
Loolu xaw ma ko, loolu xaw ma ñan la, xaw ma ñan la.
Ah ok, j'espère que du man ngay waxal doomu xaraam.
Kan ak kan moo fay bind, yaa ngi comprendre? Xaw ma kan ak kan moo fay nekk,
Dama ne j'espère que du man ngay wax doomu xaraam.
Doomu xaraam lan? Man xaw ma li may wax.
Ok.
Xaw ma li may wax, li ngay wax xaw ma ko. Man tataana fi laay waxal.
Keroog yaa ngi jotee ñële ñu may xas ci sa live di ma fa wax.
Non, man li ngay Wax ay jote ñële, ay jote keneen loolu loolu Lijjantiwuma ko.
Nga ma yéeg sa live dana maan wàcce dangaa bëgg bës, bëgg yéeg.
Léopard, xoolal Léopard, man je parle d'aujourd'hui.
Donc yow war bu mer di am, man maa war a mer, mais di yow.
Je parle d'aujourd'hui.
Ndax yow keroog nga ma boole si sa cooto sama yoon nekku si.
Non, non, yow waroo mer. Non, non, yow waroo mer parce que yaa ne naa la bàyyi nga tojanteeg ñoom ay lëfali ndey. Yow yaa ko wax di. Yow yaa ko wax.
Parce que da nga leen bàyyi ñu yéeg.
Waaw, parce que bañ leen bàyyee ñu yéeg, dama leen buddi ci suuf. Princesse la ak xaw ma kenn la.
Yéegalaat leen. Ñu yéegalaat leen.
Ñett lañ ma buddi leen, ñu yéegalaat leen, ma buddiwaat leen, nga ne nañ leen bàyyi ñu tojante ay lëfal ndey.
Même même princesse boobu moo yéegoon sa live di duulaat.
Moo tax ma ne la comme noonu nga ko bëggee nga ne ma waaw, parce que ñu ngi may saaga, nañu yéeg fii ma tojante ñoom ay lëfali ndey, ma bàyyi leen ngeen tojante ay lëfali ndey. Nañ waxante dëgg. Yow yaa ma ko wax, yaa ne bàyyi leen, bàyyi leen ñu yéegalaat leen. Man si laa teg sama téléphone, fay sama micro, dem nekk sama bopp, nekk sama bopp. Mais bokkul ak tataana fi, parce que tataana fi dafa ñëw ñu di ko tooñ ci sama live, te waruñu ko tooñ ci sama live, te dama leen ko wax, waxati leen ko. Yaa ngi dégg? Man ñi ko doon saaga ak ñi ko doon tooñ gisuma leen. Moo tax ma ne tataana fi, comme ñoom respecté wuñ la, te boo ñëwee sama live foofu la ñuy profité di la fa fekk di la commentaire. Man je préfère yow bul ñëwati sax sama live, nañu fekkante ci live Poupette ka fooree. Man loolu laa préfère parce que te yow coow li coow li du jaw tey.
Te man li ma si jaaxal vraiment, mais yow ñi nekk Vraiment, Mais yow ñi nekk sa live ñoo nekk ci live Poupette, te man live Poupette kenn sañu ma ko saaga.
Non, ñi nekk sama live ñooy nekk ci live Poupette. Anka yow ñi nga yow presque ñoo ñëpp bloqué nga leen di.
Mais ñi ngi ci live Poupette.
Live Poupette Pa live Poupette boo duggee foofu da ngay gis tataana fi à bloqué.
Waaw, maa leen bloqué, Mais yow sa live bu ma leen bloqué dan la ñuy débloqué loolu.
Képp ku ñu bloqué. Waaw, mu ngi
Loolu
Waaw, sama live dañ leen di bloqué parce que modératrice yi ñooy nekk seen nit. Encore une fois ma wax la ko tey, man su ma nekkee tey sa Xaaral man keroog
Mais ñoo mais modératrice vraiment. Vraiment tey sama modo yi nii bu ma leen waxee kër bu bloqué diw, bu ko benn modérateur débloqué, mais modérateur yi dañ ko war a def ndax yaa moom sa live.
Waa kay, waa léegi nag moom laa lay wax léegi nag, moom laa lay wax léegi nag.
N'est-ce pas?
Ñoom soo loolu yàgg naa di wax ne leen kuñ fi bloqué bu ko kenn débloqué, bañ naa ko dama koy, mais ñoom heure bi ñuy bloqué day fekk débloqué, day fekk live bi yéeg. Am na loo xamante ne doo ko gis tataana fi, parce que liy daw yëpp yow mënoo koo gis, mënoo téye sa man du ma tiim sama téléphone.
Say modérateur kon respecté wuñ la.
Man du ma tiim sama téléphone. Loolu garaawul. Dañ la tooñ sama live, maa ngi lay jéggalu bu baax liñ la tooñ. Léegi man je préfère bu ñu toogati di comme sama live, yow bul ñëwati sax sama live. Parce que boo fi ñëwee comme dañ lay tooñ di la wax ay bal.
Oui, man de dootoo ma séenati abana piw piw.
Yaa ngi dégg? Man je préfère loolu.
Waaw.
Nañu fekkante live wala live keneen.
Moom kenn dootuma doyadal si sa live moom man kenn dootuma fa doyadal.
Abana piw. Waaw.
Léopard bloqué ma nga dem ma dem moo gën. Comme boo ñëwee yaa fay doyaduloo sa bo ngeen di doyalante.
Ma ne kenn dootuma doyadal sa live de.
Bokkul. Yaa ngi dégg? Mais tataana fi waaw léegi nag soo waaw dinaa la bu léegi nag xaar ma
Bloqué ma, bloqué ma, boo wàccee désabonné ma, ma désabonné la. Jaru nga ne man bloqué ma.
Ay waay, ay waay, bu leen yegg foofu carrément.
Xaaral ma bloqué la sax nga gis.
Léopard bu leen def loolu, ah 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 ah. Bu leen def loolu, bu leen def loolu Léopard.
Xaaral ma bloqué la.
Ah ay waay, bu leen def loolu. Lii problème la rek.
Yow doo ma bàyyi man kan moo may lii si TikTok bi mu may metti.
Ah, ay xarit ngeen tamit, ay nit say nit lañu.
Léegi bloqué naa la.
Jéem leen xool ni ngeen ko arrangé rek.
Léegi jeex na tàkk.
Wóoruma xarit TikTok de, aw ma fi xarit.
Ah mais da ngeen seen nit la bu yàgg ay nit ngeen woon kay.
Bloqué naa la mu jeex tàkk ku ne dem. Man moom xam naa boo bësee sama compte doo ma gis ndax bloqué naa la, waaw.
Ay ay.
Yaa ngi dégg tataana fi?
Merci beaucoup. Moo ma gënal ndax man kenn du ma yeblu si panelu jàmbur.
Waaw, de rien.
Kenn du ma yeblu si sa panel.
Waaw, parce que yaa fa bëgg a yablu sa bopp ndax ba ma ne nañ la bàyyi, dañ la bàyyi.
Waaw.
Yow yaa ne nañ bàyyi, nañ bàyyi ñu tojante ay lëfal ndey. Kon yow yaa bëgg kon ku la yablu. Tata fi man daal loolu laa amoon di la ko wax. Maa ngi jéggalu si liñ la def sama live.
Man je préfère bu ñëwati sax sama live. Comme bu fi ñëwee dañ lay tooñ.
Waaw, man man xam nga la ma si gën a metti. Man dalalante bu ñu ma bëgg a def ak Rox si sa kaw live bi.
Yaa ngi dégg. Non, mënuñu la dalalante ak Rox parce que Tata foog nga comprendre am na ñoo xamante ne mën nañ bañ a bokk ci Rox.
Mais Rox sama sœur la. Franchement.
Yow Rox sa doom la, sa sœur la, parce que chaque jour nga ne ko Rox Non, mais comme ni ngeen di waxante sama doom, mu naa la sama yaay ji.
Non, mënu ma nekk mënul nekk sama doom, mënu ma koo jur. Sama sœur la.
Foofu laay waxee.
Waaw. Waaw, loolu respect la rek.
Xam nga nit tey
Mu wax muy wax sama yaay ji, ma naan ko mon bébé. Waaw, loolu respect la.
Waaw, noonu la demee. Xam nga tey man ma naan la bàjjan.
Mais mais ñoom lan moo leen metti?
Xam nga yow tey Tata na fi xam nga yow tey Tata na fi yow Magoo ma bàjjan.
Mais man mais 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 buñ ma di dalalante caga ji.
Xam nga yow tey matoo ma bàjjan. Tata na fi yow xam nga matoo ma bàjjan, mais man mi la bàjjan parce que géey gi nga sant, ma sant géey, moo tax ma naan la bàjjan. Mais tey yow xam nga matoo ma bàjjan, dañ waxante dëgg, mais loolu respect la rek, respect la. Léegi nag ñoom ñi la dalanteeg Rox, yow ak Rox yéen a ngi si jàmm ak salaam.
Non, non, bu mu doon respect bu
Yaa ngi comprendre?
Non, Rox moom mi ngi ci jàmm.
Waaw, yéen a ngi si jàmm, yéen a ngi ci salaam. Mais TikTok bi, Tata na fi yow yàgg nga fi te xam nga TikTok bi nu muy demee.
Voilà, caga ji caga ji déglu leen.
TikTok bi, Tata na fi yaa gën a xam nu muy demee, kenn du la ko wax, yàgg nga fi. TikTok bi yàgg nga fi bu baax, xam nga nu muy demee.
Ah mais daal Man daal comprendre ma man daal xaw ma daal caga ji daal dañ may kar si live parce que xam nañu live vraiment mooy live marché ci leen fa lañ may kar ñu ma bu ma bloqué ñu débloqué bu ma bloqué ñu débloqué bu ma naree wax ñu muté ma man kay
Waaw, yow TikTok bi xam nga nu muy demee bu baax. Loolu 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 dootul amati. Yow xoolal loolu loolu dootul amati. Yow xoolal yow yow nañuy tase live Poupette, respect bi di daw foofu. Comme soo ñëwee sama live foofu lañ lay profité di lox lu la métti. Loolu maa ngi siy jéggalu bu baax. Yow nekkal si jàmm, bonne journée.
D'accord.
Ok, merci. Eh kër yéen nekk leen si jàmm.
Eh Mimi.
Aïssa, ciao.
Mimi Sa tuunu nday Mimi, Mimi tux nga yamba, tux nga yamba.
Voilà.
Mimi doomu xaram bi yamba bi yëpp Mimi katt nga ndayam tux
Bàyyi sama bébé bi.
Ma ne trouvé ngeen terrain d'entente, c'est mieux.
yamba bi doomaraam bi Mimi.
Voilà.
Mimi ñëpp na xoonam tuxu yamba bi doomu xaj waaw.
Ci Yàlla. Ñu bëgg diviser pour mieux régner ñii apprenti yi. Tata Rema leeralal nañ ko apprenti yi tànn fi amul benn problème ak Rox, yéen nañ koy dégg.
Yow Sara, tojol sa cottu ndey.
Voilà. Problème amu fi.
Nga naan ma yow dangaa neex, kattal sa ndey.
Ku ciy Sara bi?
Yéen a ngi may dégg.
Kaay ci biti.
Man faalewu ma benn cottu ndeyam di topp kenn.
Sara ñëppal sa ndey ci biti ci biti ci biti ñëppal ndeyam ci biti.
Bu dee nag da ngeen foog ne man maay lii, da ngeen damay toppaate wala damay ut xarit.
Sara bloqué naa lëfal ndeyam dem
Katt nga sa lëfali ndey de ba nga naan yow dangaa neex.
Bloqué naa ko.
Voilà, li ñuy waxatee ngi nii mën a tooñ.
Ñëppal ndeyam ci biti. Xaj.
Moo bloqué Tata Nafi.
Ay man caga ji li leen dal.
Léopard aw ma sax jotu taal nekk live.
Sara xaw ma.
Bu ma duggee live liggéey laay nekk mu may wéttali. Donc maa ngi jéem a wàññi samay abonné. Donc kattal sa ndey nga toj catam ndey fële yow wax say nit. Yaa may dégg?
Waaw fii man man ñëpp ah man man
Vraiment ma xam ko, yéen gën leen a xam vraiment, xam vraiment ni mu mel, ngeen di ma wax jikkoy vraiment.
kër Kër man ñëpp laa bëgg a sekk ak jàmm.
Ah.
Man xamoon lu ka laay topp, man sama bopp laay topp, topp ma da kenn. Yaa ngi dégg? Ndax fii nii TikTok bi koo fi défendre suba moom mooy toj sa cott ndey suba.
Te moom vraiment sax moom live am, yow sa live Poupette moom ma fa doon andi de.
Xam nga lu ma la wax?
Sa live Poupette ma fay tax a yéeg bi.
Man Poupette gisuma ko sax sangoonu biram jigéen Ndour Mbaye nga xam ne su ñëwee instant bi dama koy wax ay bal moo tax ñëwul ñu ngi ci suuf ak faux compte am toog.
Poupette day xaar day xaar ba day xaar ba affaire yi dal tuuti mu ñëw.
Loolu moom sax moom loolu da ciy dox. Mais seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Yéen am gis ngeen commentaire yi, yéen ay seytaane ngeen.
Billaay.
Billaay.
Seytaane rek lañu xoola.
Ay naafeq ngeen. Tata Rema ak Poupette gis nga seen dio dafa neex.
Léopard ak ña ngay bloquente, ña ngi kontaan, ñu ngi kontaan. Ay bal ay seytaane lañu.
Waaw,
Léopard compte
Ma ne eh man man mosoo leen ma dégg ma ne nit débloqué ma, nit mute ma, di démute ma, nit def ma modératrice.
Tata Rema wax dëgg Yàlla ku baax la, am benn problème.
Man lijjantiw ma sama bopp laa lijjanti, àndax nit ñi si jàmm ak salaam. Kenn joxuma lekk, kenn joxuma naan, kenn conseillé wu ma si problème, kenn fekk ma si dara. Donc man lijjantiw ma ku ma bloqué, ku ma abonné, ku ma désabonné. Bu ma xëyoon am benn désabonné sax dama koy sante Yàlla. Li nit ñi di lijjanti, man lijjantiw ma yooyu de. Moom vraiment si boppam xam na ne man lijjantiw ma ay ku ma abonné, ku ma débloqué, ku ma lii. La ñuy def si live am yëg na ko, xam na ko, moo ko gën a xam, moo gën a xam ñan la. Mais mag bu rusee ma tay lay wax. Man dëgg live am moom tey dootoo ma fa gisati. Na nga ma bloqué noonu laa la bloqué partout. WhatsApp samay statut sax dootoo ko gisati. Bu fa mu yem neex ma wan la ne man Léopard lijjantiw ma, wëruma ay xarit. Yaa ngi dégg? Man fii si TikTok bi benn ay nit kese laa fi am, ñenn mooy sadam sadam yi ñooy samay nit. Ñooñu séq nax ñoom kóllëre boo xam ne du ma sa dañ. Mais amul keneen ku may àndal nga na maan bàyyi naa la wala nangam may jooy. Kooku yaayam jurugu ko.
Joosa Joosa baby.
Nelaw siw ma, salaamaaleykum.
Ah, dafa ah yeewu nga.
Maaleykum salaam.
Sama waxtaan ci Aïcha Rasoul kër Léopard, yéen a ngi ci jàmm.
Ci loo nekk ma chérie?
Josa nuyu naa la.
Wul Tata Nafi, jegelal naa la nuyoo bi, jox fekk la fi nga toog, jox la sama juróomi baaraam yi ni la kontaan naa
Fay nañ la.
Maa ngi lay fay.
ci yow sama waa ji.
Lu bon?
Tranquille nii rek.
Alhamdulilah.
Xappi xappi.
Maa ngi teg sama micro.
Saxaaratu day
Tey dama waxtaan ci.
Ah, waxtaan si man mi di waaj a fay, damay dem añi waaye yow. une heure.
Tata Nafi Noonu xanaa sañoo maa def noonu nag.
Ah, may tamit ah.
Maa ngi soog a yeewu chéri, ndekkee gu ma.
Ah, mais une heure jot na, heure añ.
Non, ñun 10 heures, 10 heures 50 chéri.
Ah, man nag wax dëgg Yàlla, man moom damay añ. Su ma añee damay nelaw.
Yow ji nuyu ma la yow. Dangaa bëgg ku la nuyu rek waaye du ma la nuyu.
Ay Josa, Josa, yow mi nelaw moo la fi andi.
Barki Yàlla, maa ngi soog a yeewu, Yàlla xam na ko.
Ah.
Gisoo sama voix bi xanaa?
Dangaa ñëw ràcc mbaxal.
Damaa ñëw ràcc baxal, aw ma fenn fu ma dem, xanaa xaama toog fi.
Ah.
Yàgg naa ci suuf de.
Nafi, maa ngi wàcc.
Tey de mbaxal
Ba ko dugg fee.
Tey de mbaxal mi daa saf.
Nafi, maa ngi wàcc. Yow nag vraiment, fan yii yëpp gis nga ne maa ngi dugg sa live, yéeguma fa, def ma fa demande, ndax am naa fulla fayda. Buñ ma doyadalee si live, damay toog jàpp sama ñaambur, am sama fulla sama fayda. Ba nga toogee tudduma keroog sa live ba ngay jotee ñoom Fanta di dof dof lu naan tayoo ko, boobu laa defee demande, laaj la lan laa jotee yow, ba nga naan ma damaa bëgg a yéeg. Mais man am naa fulla, am naa fayda. Ku ma nar a yeb wala nga nar maa doyadal, ma bàyyi sa live. Yàgg naa di dugg, fan yii yëpp maa ngi fay dugg, defuma demande. Kon xam nga ne bàyyi naa sa live avant nga may bloqué. Maa ngi wàcci.
Sa problème, man mi sax dañ maa bloqué man tamit.
Ku la bloqué?
Carrément daf ma bloqué.
Vraiment?
Jeudi bi moom.
Ah.
Dindiw ko ba tey de. Bàyyil ma jéegu Allemagne boobu, borom koom-koom, borom kii nii nu mu tudd sax.
Mais Réma, ci man la jàngee bloqué. Mais Réma bloqué maa ko
Lii nag de, lii carrément lii yëpp yàqu fi dégg tata kii Nafikaay, lii yëpp yàqu fi nii da ngaa bëgg bloqué.
Mais Réma, ci man nga jàngee bo bloqué, maa ko moom. Bloqué ba ko TikTok bi di créé, man la ko créé.
Moo taxit day nga xaw mu dee, man de bloqué na ma sama xarit.
Mais yow, Réma sa xarit la.
Ku la jàngal blocage xanaa du mafikaan.
Waa jërëjëf.
Man bloqué, bloqué. Mais xoolal Mabel ñëw na.
Yaa ñu rey ba ñu dee. Mabel ñëw na, doomu nday Rema.
Bloqué te nii di mel ni Yàlla.
Man moom ku ma débloqué ci live Rema rek dinaa la live fal.
Mais yow lu tax mu bloqué la?
Ah, maa ji la bloqué woon, léegi mu débloqué ji ba ma. Xam nga man moom maay ñaaw yaay fan ña baay.
Ah, mu débloqué ji bàyyi la.
Waaye sama doomu nday la koro ba ma bloqué fekk daje nañ ci sa live, ma nuyu ko. Man yàqulu Waaw, ba mu wax ak man.
Ah, fekk nga ko fii nii nga nuyu ko. Man damaa bipolaire.
Non, non.
Fay na
Bàyyi ma kii bàyyi ma carrément borom koom-koom boobu.
Moo vraiment de bu la bloqué noppalekul, live am neexul.
Man sa live lay ne la de, sa lay ñëw ñëpp yaa leen dàqale.
Live am neexul de. Bu la bloqué rek yow jàmm ngay am. Live am neexul de, lu leer laa la wax.
Waaye Waaye sama xarit la nag. Daa bëri
Live bu bet moo neex. Sangoone biram jigéen nuut mbaay borom béjjeni.
Sama yaay la, c'est à ma mère.
Tata Nafi, kii bàyyi Réma bloqué leen ndax ay duulkat lañ, ay fenkat lañ. Bàyyi tata Réma bloqué leen, ay duulkat lañ.
Déggal meeru géwél bi.
Ay duulkat yépp du toog lañ, bàyyi leen Réma bloqué leen.
Problème, man maa ngi ci Tata Nafi ba géej gi fer.
Mais ji ma mais mais Josa maa koy yeetal 3 heures du matin pour mu nelaw.
Waaw, ñëwal nga toog fii ci tata Nafi dégg
Loolu la xamul nag.
Maa koy wax, maa koy woyal ayo.
Laay la
nene.
Waaw, léegi nag ñëwal nga toog fii.
Minuit mu tëdd ndax borom jëkkër la.
Tuuti mu nelaw.
Xamante la xew ci TikTok bi na ba mu bloqué bi na dafa dee, bu ko dindi. Boo ko dindee dinaa la bloqué waat. Maa bel maa ngi xaar ba nga dindi ko.
Bu ma leen yeetalee.
Yow léegi yaa ngi Yow léegi nga bëgg ñu dindi la, nga ñëwaat di jaay. Ah, bu la dindi de, ah. Ok.
Léewa lan la?
Man dama la bëggoon a dimbali
Nafi.
Ah.
rek.
Nafi.
Waaw.
Man bu ñuy taal live di xuloo di dóoralante, maa ngi liggéey, aw ma jot. Donc ma bloqué daf may arrangé ndax damay sàcc di liggéey di wax, maa ngi nii si sama liggéey, du gis nga.
Waaw, yaa ngi liggéey, waaw.
Voilà, donc ku ma bloqué danga may arrangé ndax man jot bi nit ñi am di di live, man aw ma jot boobu.
Mais Réma day jaay gerte caaf, liggéeyul.
Ñoom xam nañu loolu si boppam.
Réma petit cola lay jaay ak gerte caaf.
Voilà.
Ak dank ak socc ak new mbaq pip moom lay jaay.
Lijjantiwuma li may jaay li man sama liggéey bii laa xam si laa nekk, moom laay topp toppuma kenn.
Yaa ne woon Réma yaa ne woon Réma ñu bàyyi la pour nga yow Léopard keroog ba ngay xuloo, yow yaa wax Réma ne ko nañ la bàyyeek ñoom nga toj seen cot nday.
Yéegalaat di leen yéegal ñu may fekk si kaw.
Ah Mais c'est normal parce que tamit moom ah si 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 si
C'est pas normal may ñu di ma commentaire di ma xas ma nekk si live am ñu yéegal ma. Pourquoi ñu yéegal ay nit ñu may attaqué?
Mais yow yaa ne yow yaa ne ñu bàyyi ko yow.
Parce que dañ leen yéegal si kaw live bi ñu fekk ma fa.
Léopard da nga fàtte. Mais yow yaa wax ñu bàyyi leen. Yow yaa wax ñu bàyyi leen.
Parce que da ngeen leen yéegal, da ngeen leen yéegal moo tax man leen bàyyi leen leen.
Mais bañ leen yéegalee nee nañ leen ne wàcc non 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 Non, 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 wàccee nañ leen Nga ni Tata Nafi wàccee nañ leen.
Waroo leen leen woon yéegal ñu may saaga si kaw live bi. Wàcceel ñu yéegalaat leen ñu fekkaat ma si kaw.
Mu ne Non, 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 c'est pas comme ça.
Vraiment du ma toog sa live ñu may saaga ay ndey comme ça da ngeen ni bàyyi leen ma toj seen cottu ndey.
Non, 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 c'est pas vrai.
Man du ma jeeg, du ma jeegan, du ma kuy topp apprenti jeeg.
Léopard.
Noonu la demee, dañ leen yéegal ñu fekk ma si kaw live.
Léopard. Attends. Mais yow yaa wax ne nañ leen bàyyi nga saaganteeg ñoom.
Dama ne ma belle Wax ji mooy bu doon yow la ñuy commentaire si suuf bloqué na leen, du ñu jot a yéeg si kaw ba di la fa saaga. Looloy wax ji.
Man Léopard, man ku ma commentaire, man jarul nga ngay bloqué ak di miite man, ndax man mënumaa liir. Man lu ma waay bindal mënuma koo liir. Xanaa maa féex nag. Waa léegi nag yow yaa ne nag nañ leen bàyyi ñu saag nga saaganteeg ñoom.
Parce que am na seytaane rambaaj bu leen yéegal ñu fekk ma si kaw. Moo tax ma ne ko bàyyi leen comme ñu ngi leen di yéegal.
Léopard nag génnal ci li nga nekk nag.
Du ma génn si li ma nekk.
Ah déedéet nag yow nde moom wax dëgg yàlla nag Tata Rema Ah Déedéet, ah li mu demee fa la ma fekk te moo tax may àtte dëgg.
Bu dee vraiment sa xarit la moo tax bëggoo wax li mu demee, du ma ko nangu tey.
Su demee woon neneen nit neneen laay wax.
Waxoo dëgg nag, waxoo ni mu demee.
Parce que yow
Waxoo ni mu demee.
Ginnaaw ay jàmm
Waxoo ni mu demee ndax ñooñu si kaw lañ ma fekk di ma fa xas.
yow seytaane nga sa kanam gu xonk yow tëjal sa micro.
Léopard yaa vraiment li ngeen jubóowaat.
De Josa ma woyal la nga nelaw.
Ah.
Ma woyal la.
Non, damay arranger ñaari maire yi di xuloo nii.
Man xuloo ma de, kan lay xuloo?
Ñaari maire yi di
Léopard laa bëgg a àtte dëgg rek. Dëgg neexul.
Waa léegi déglul Léopard.
Vraiment.
Vraiment tey du la bloqué, suba dina ko dindi, da bàyyil noonu rek, àdduna amul solo.
Bàyyi ma ay waxu bloqué, man lijjan man du ma lijjanti bloqué, du ma lijjanti modératrice.
Yow yaa ngi nii bëgg ñu dindi la te kenn Yow doo lijjanti sa dindi yow.
Man ku ma faale ma faale la, ku ma faale lijjantiwuma la.
Tata Nafi fii laay ñëw toog mu def ma
Man comme ça que je
Waaw
modérateur may buum di buum.
fonctionne.
Josa yow seytaane woo, yow doo lijjanti sa dindi.
Fii laay toog tata Fii laay toog tata Nafi def ma modérateur.
Xaama def la modérateur Josa, xaama def la modo dégg.
May buum di yëngu vraiment sax du fi ñëwee dama koy wàccee, vraiment du fi ñëwee maa koy wàccee.
Josa def naa, xaaral Josa, def naa la modo.
Naam. Merci.
Yow
Waaw, tata Nafi vraiment ñëw.
Def naa la modo international, yaay buum di bumbi.
Maa ngi xaar ba nga bloqué Rema Josa, maa ngi xaar ba nga bloqué Tata Rema.
Bu la neexee sax bloqué Rema.
Soo bloqué Rema Josa.
Rema boo seenee Rema dugg si rek yow Josa. Yow xëcc ko ba mu ñëw rek nga bloqué ko mu tëb.
Josa de tey ngay xam ne lépp dëgg la kon. Maa ngi xaar ba nga bloqué Rema.
Moom laay xool nii. Anam ana
Rema xool ko.
Loolu
Maire nooy bi.
Mun na mi ngi ci commentaire. Mun na mi ci suuf toog.
Maire nooy bi ana nga kaay rek xam ne kuy kànjaamu maa koy nag.
Dama ne la nga xaar ba Tata Rema ñëw si sa live nga bloqué ko. Fii live fu Tata Nafi la te Tata Nafi.
Ah déedéet eh fii laay fu Josa la léegi.
Ban Josa? Yow bàyyil ma Josa mi yow nga naan bàyyi
Sama doom la. Maa
Bi may yeetale yaa ngi tëdd, yaa ngi tëdd bokkut.
live Josa.
Maa yaayam.
Jeex na.
3 heures du matin maa koy woyee ayoon nee ne mu nelaw.
Yaa ñoom ay saawa ngi fi ak ñoom kër.
Ayoon nen Maire bi maire bi ngay wayal ayoon nen ne maire bi.
Waaw waaw. Waaw, maa koy woyee ayoon nee ne mu nelaw.
Tata Nafi sa live bi tey live règlement de compte bi lañ ko war a tuddee, live règlement de compte.
Léegi
Mbete fu ñu suul kaani lii balaa ngay commencé te war nga léemu live bi de, war nga léemu.
Non, man bu ma non man ah man pourtant tey suba léemu naa woon de.
Ah si suba moom ni ñu commencé live bi neex nañ commencé, waaye fu mu mujjee moom.
Tey suba live bu neex laa defoon, damaa léemu woon de.
Tata Nafi, maa ngi ñëw, maa ngi xooli sama patron lan lay waxi Josa.
Lu muy wax? Ah ma ngi live.
Yow doo Yow doo ñëw, dégg nga. Live baa ngi
Sa patron mi ngi wax ay bal.
Su waxee ci man rek ma laay fal ko, moom xam na ma bu baax.
Yow noppi sa kanam gu xonk yow.
Mais Josa daka ay bal de, 1000 personnes ñu ngi nii taxaw samp di xaar kaa.
Waaw, te teg leen live bi.
Waaw, 1000 personnes ngi taxaw di xaar kaa.
Teg leen ma live bi rek.
Mais yow mais mais
Ma tontu meeru kii bi comme concombre.
Waaw. Moom konkorong lay jaay.
Maire batanse. Non, batanse daa togg cere def ci batanse.
ak ak Soccu ak kii dank dank.
Wax nga dëgg.
Moom lay jaay ah.
Vraiment dara safu ko vraiment.
Yu am jom waaw.
Waa lii kañ lay jeex tamit? Léopard yow doo njaago aussi, Léopard yow njaago nga, Léopard ay mbiram du jeex.
Lay subaa ñoom ñaar ñu jubóowaat.
Nee na ba ñuy def batanse maa ngi def yu am jom.
Mu togg cere rek nokk ci batanse bi.
Ku ne ba mu des léopard ci àdduna lii. Léopard ay wax xulóom du jeex.
Ah non, lii comme guerre barki Seydina Muhammad.
Moom day liggéey di waxaale ay balam.
Nee na ba may togg cere di ci def batanse, maa ngi togg cere yu am jom.
Man fi mu fëlee affaire moo ma def ay ree.
Ah barki Seydina Muhammad.
Xuloo bi kañ lay am daaneel xuloo bii de?
Bu ma reetaan loo damay liggéey.
Day liggéey di xuloo waale, taawam la yor, day liggéey di xuloo waale. Liggéey bi yàqul ko xuloo de, arrêté leen de. Léopard liggéey bi yàqul ko xuloo ay airpotam la takk, ay airpotam la takk.
Léo xuloo bi day ibbi day ibbi micro Dóor benn arrêt tëjaat micro bi.
Tëjaat micro ba continuer ci liggéey bi làkk ay angaleem.
Ah, barki Seydina Mohamed, xaar waay kër, xaar ma añ, xiif naa de, xaar ma coupé.
Waaw, dawal añi, man maa ngi nii doon añ ma.
Damaa xiif.
D'accord tata, léegi léegi.
Waaw, dama añ nelaw, damay bëgg a dem plage.
Aïcha sama waa ji Aïcha, yaa ngi ma daa ma doon partage ay live, dama voyagé woon.
Kër daa demoon lekk.
Ni ko
Daa demoon noosi.
En vacances yi woon.
Daa demoon dundi saxaaratu day reeni. Waaw, kër ci kanam kon bébé.
Man léegi damaa ci fitnatul daara bi dellu siwaat naa ci fitna gi. Allez, ba ci kanam.
D'accord Léo, xaama wàcce Léo balaa muy dal live chinois yi. Gars yi ci kanam, bébé Aïcha, xaama wàcce.
Léo, am leen jàmm.
D'accord, allez, ciao, nekk leen ci jàmm, bye.